Alhamdulilah.
Baye Bessi, kaa laa la indil.
Waa, lu xew?
Baye Bessi, man daal sama jëkkër noonu la may def, bu yéegee sama kaw daal une minute mu daal di wàccaat. Yow daal mu ma koy def, dima ko def, dima ko def ba benn jour mu yéeg sama kaw rek wàcc. Ma ne ko pare doylu ma, mu ne ma pare naa, man duma machine.
Waa.
May Bessi, ma bàyyi ba muy nelaw, ma jàkkaaroog ngaam bi rek, ibbi ngaam bi daal mbéj.
Pardon?
Mu bumax ko, ibbi bunt bi, ne ko tey rek laay nangam taal sa nday, tey di ma may sama baat. May Bessi, ñu wax ko wax suuf, fekk na yàgg naa ko wax. Mu jàppee ko caaxaan.
Waa déedéet, pause, Pause, ba nga ko mbéjee léegi lu xew hay?
May Bessi lan mbokk yi ñëw, bët bi dafa neew yi, bët bi dafa neew yi, benn bët bi piita. May Bessi, góor ñi foog ñuy nangam taan seen nday ñu mun ñoo daaneel. Mbokk yi ñëw, may Bessi, xam nga man ragaluma dara. Ma ne ko damay may sama, ndax ba ma demee sëy ak moom ba léegi musuma daanu. 5 ans ma di ko muñ. Man nag damay yëg neex neex, meeri naan ma muñ nga dugg na fii génn fii. Ma ne leen bu doon yéen la di ngeen ko muñ. Ma ne leen bu doon yéen la di ngeen ko muñ.
Waaw.
Man damay daan wala force na ma may sama baat. Dina may bés ba ma may sama baat.
Attends, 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 parce que maa ngi mel ni ku fekkee coow li. Yow yaa ne maire yi damay daanu par force.
Damay daanu par force, bu doon yéen la di ngeen ko muñ. Ma ne damay may sama baat.
Lu doy waar a ngi noonu, jàkkaarloog ay maire naan leen kii sa dig la, damay daanu par force.
May Bessi, xoolal loolu laa def. Ñu woo samay mbokk mu may ma sama baat.
Waaw.
Ma xoolal lu ma laaj rek ma delloo ko ko, waaye sëy bi moom day tas.
La la laaj dalaa laaj nga delloo ko lim la mayoon.
Non, daf ne ma toppewu ma la dara, may naa la lépp.
Ah.
Daf maa may lépp.
Waaw.
Laaju ma dara. May Bessi, dama ko yàggoon a nëbbal di ko suturaal, waaye moom xamul lool, baa doola la.
Baa doola la kay, moo taxit ñam na. Jërëjëf.
Waaye ba ma ko toroxalee may na ma sama baat. Lan may Bessi, amaan naa keneen koo xamante ne si xoolal daf may aj ba ci kaw di ma aji.
Déggal loolu tamit.
Man sax may daw instant bi, man may daw.
Kala jëkkër la moom?
Dara. Waaw, jëkkër la.
Ah, déggal loolu, waaw. Boo mënul rek dama toog, ñi mën a ngi nii, góor ñi mën a ngi nii, barke rasulilaay, surtout góor bu mënee rek mën na, barke rasulilaay yee.
May Bessi da lu mu neexee man di ma ko xañ.
Kii lii la la bëggoon xañ, daanu gi doo mën a.
Daanu gi la ma bëggoon xañ, kii dafa soxor. Waaye ba ma ajjee ngaam bi.
Ñaw li ngay soxor ak li ngay soof, waaye ñam nga de, ñam nga de, yow moom mbéj bi doo ko fàtte. Pirip dipp ba pare naan lii laa mën. Yaa ñàkk jom, yaay doomu naam. Bëri nañ nag genre gi, bëri nañ de. Ma ne ko genre gi ak ñoo bëri. May la benn daanu ba pare toog naan la lii laa mën. Ay yow moom doo ko nettaleeti ndax yow ñam nga. C'est très bien. Ñàkk jom ba bëgg a dee. Yéen la dara dalul, waaye yéen a gaaw a daanu. Non mais je te promets. Allo.
Ñu demoon, ma dem këram Sali. Léegi ma demee, ñu nekk fa toog waxtaan, consommé waxtaan bu benn instant mu ne ma dafa bëgg ñu dem ci piscine bi sangu. Ma ne ko nag man Setuma.
Merci. BGM.
Mais setuma woon quoi bi may dem. Bi may disposé woon, ma ne ko du ma mën a sangu piscine.
Ok.
Léegi ñu nekk fa toog si waxtaan si transat bi ba à un moment donné mu ne ma naa ñëw mu visité loo ma kër gi, ñu yéeg visité kër gi et tout ça. À un moment donné ñu dem chambre néegam, ñu nekk ci néeg bi nag tëdd fëlëxte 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 ba benn instant léegi ma maccal ko Ablaye Ndiaye ba mu daan. Léegi mu daanoo mu wàcc, mu ne ma ay yow man fàtte woon naa Ligue des champions bi tax. Léegi ñu wàcc salle bi rek, mu ne ma lekk nga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kañ dem resto. Léegi ñu dem ba resto ba, mu ne ma dafa am benn waay bu jóge Dakar bu ñëw fii bu mu war a rencontrer. Léegi man naa toog commandé lu ma soxla, moom mu dem gis waaj vite fait ñëw, comme ça bu ñëwee mu commandé, après mu dépose ma Dakar.
Waa.
Bés ma toog fa 18h30 ba 21h, waa ji ñëwul.
Waa ji ñëwul. Ma xëy message. Mu ne excuse-moi, j'arrive, c'est urgent, j'arrive, ne la yow ma mer. May besti, heureusement amoon naa 20 000 ma ko te xoolal damaa fuuy nag de, ma naan comme moom mooy fay, ma jël entrée, plat de résistance, jël dessert bés bi may consommé rek. Ma ne comme day ñëw, su ñëwee dina fay. Bés si waaj ñëwul yow. Su ma ko messager rek mu ne ma kii kilifa la, dafa jóge ba Dakar, waaye dafa am xaalis nag. Mu ne ma kii kilifa la, dafa jóge ba Dakar fii, may ma rek ma finir ak moom ñëw. Man tamit comme à un moment donné j'étais énervée. Léegi yango bi ma andi woon, mu woo yango bi, ma ne ko ñibbi nga Dakar? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yóbbaale ma, kaay yóbbu ma, jël si ma. Heureusement may besti 20 000 francs laa yoroon sama saak. Heureusement affaire bi ñëw nekk 19 000, mooy kii bi resto bi nekk 19 000, ma fay. Dëgër fit ba dee naan damay may pourboire 1000 francs yi, ma may pourboire dégg. Léegi borom yango bi ñëw yóbbu ma Dakar. Si yoon bi mu woo ma. Man tamit comme instant bi aw ma paas bési bëgguma ko woon jël de, mais j'avais pas le choix, fallait ma jël appelam. Comme yoruma paas, il faut ma neexal ba mu yónnee ma xaalis, ma paas au moins mu mun a ñibbi. Bés yaa ngi may dégg
Bu baax a baax. Ku la déggul Yàlla na dee, xaw ma ku la déggul waaye du man.
Comme ça ba léegi gars yi dañ lay nelaw loo ma reetaan loolu tuuti. May wesi ma dugg si oto bi, mu woo ma. Ma ne xaaral rek ma jaay li koy kii rek man ba ma am sama passeport mu mën a ñibbi. Léegi mu ne ma, mu woo ma: ça va, fan ngeen nekk? Ma ne ko ñu ngi côté rond-point Saly. Mu ne la moo tax ngeen jaar foofu, dafa xaw xëcc mu ne ngeen. Ma ne ko ñun xamuñu fii, ñun nañ ñibbi rek. Mu ne ma je m'excuse, dugg na fi, génn na fi. Ma ne ko ok, pas de problème. Mu nekk fa di insister, wax baal ma de, billaahi dama amoon urgence, waa ji fële. Mu nekk fa rek di expliquer may bés. Man li muy expliquer yëg dugg sama bopp bi, man na fay paas bi rek.
Ok, restauré lay.
Ba mu ne
Tapote leen, waaw.
Léegi ba benn instant mu ne ma am nga Orange Money? Ma ne ko am naa Orange Money, am naa Wave. Mu ne ma waa baax na, léegi maa ngi lay yónnee au moins sa transport et tout ça. Bés yi xam nga am na benn gel bu mosoon woote bi, nee na xaw ma dafa copain bi daf ko yónnee woon xaalis pare def retiré ko. Mu yónnee ma 50 000 Wave. Am naa beneen téléphone bi may liggéeyee, ma jël xaalis bi ma transféré ko ci beneen téléphone bi. Ma ne balaa muy dem di ko retiré waat, mu yónnee ma 50 000 Wave. Après mu yónnee ma 100 000. Mu ne ma comme tabaski lañ jëm et tout ça. Bis si waaj boobu ba léegi mu jël xaalis boobu yëpp transféré ko sama beneen téléphone bi.
Ah.
Mu may woo si yoon bi, jëluma ko. 50 000 la mu yónnee ak 100 000, muy 150 000. Mu ne ma naa si paas leneen lii sama argent de poche pour su ma demee tabaski suñu dëkk. Ba si léegi mu may woo si yoon bi, nangu maa jël. Waaj du ma message: je suis vraiment désolé, je suis signal. Léegi nag bés bu ba léegi waaj mu may topp rek di ma neexal pour mu ñëwaat si moom. Nee na muy jéggalu et tout ça. Man nag wax dëgg fa leer Yàlla dama ko mere nag, franchement parler, parce que loolu nag may bés, qu'on se dise la vérité, ça ne se fait pas. Parce que boo yëkkatee nit nga jëlee ko Dakar ba foofu quand même.
Dëgg la.
La moindre des choses, si t'avais quelque chose de prévu.
C'est ça.
Nga bañ koo woo sax moo
C'est ça, c'est ça. Waaw, ñoom am ñu xattaaral de. Tapote leen, gis ngeen live bi stable, tapote leen TikTok, tapotew leen, dinaa tëjaat commentaire yi de, bi ma ko répété waat. Tapote leen live bi, bëri ngeen fi torop, xoolal ñaata personne ngeen fi, macha Allah. Mënu leen tapote live bi ngeen sécuriser ko.
Tamit woo la ngeen torop bak Yàlla ah.
Moom am na lu ko doy soxla, waxal yow ngay tapote leen boobu. Ñëwal.
Waaye léegi bés lan laay def ak waa ji nag, moom mooy topp nag, wax dëgg fa neex Yàlla, boobu ba léegi moom mooy message rek di jéggalu et tout ça, mais man nag dama ko mere quoi.
Ma chérie, mun nga koo baal. Ñaata temps ngi nga kii ko, nga punir ko nii?
Ah, loolu moom une semaine avant tabaski la woon de.
Une semaine avant tabaski, ma chérie, jéggal ko. Mais gis nga déjà defal très attention, gis nga comme def nañ la nii, nee nañ ku ndobin ray sa maam, foo seen lu ñëw ñuul moom sa tëstan bi day laal sa cuuket bi tellement que da ngay daw. Mais gis nga, pour bañ yéen nii dalaat la moom, yow waroo bul génnati sa kër tant que yow yóndew ñu la paas déjà.
Aller retour, wax nga dëgg de.
Merci beaucoup. Loolu kese mooy solution bi, gis nga, parce que xaalis bi boo ko xasee ba am, bu la tayleetee foofu xayrun, bu la taylewul au moins nga mën a fay ba pare. Balaa muy génnati nee ko mu fay. Gis nga, jigéen ñi dee leen wax loolu, c'est pas parce que da nga bëggee de. Non, non, non. Parce que yow ba mu doon dem mënoon nga xam nga xamoo woon ba xam dina la def jëf ji moo tax yow. Mais gis nga beneen yoon, même bu la waxee de, parce que am na góor yoo xam ne tête en l'air lañ, il fait pas exprès hein, mais tête en l'air dara safu leen. Lii mu def nii dara safu ko ci, pour moom c'est tout à fait normal. Peut-être ku ko tàmm def la, tàmm laago la, tàmm na ko def nit ñi, mais amagul jigéen bu fixer les points sur les i. Yow nag il faut nga def ko, ma chérie, parce que ça se voit que ne il tient à toi. Ne te laisse pas manipuler, ma chérie. Il faut beneen yoon non seulement na la envoyé passe aller retour, parce que kii loo mooy genre góor yooyu nga xam ne nit ñooñu nga xam ne loo leen waxul xamuñu ko. Passe aller retour, mais aussi bu la bëggee tayle nga ne ko kaay ba mu ñëw, nga ne ko fayal s'il te plaît, parce que bul fàtte ne bale passé maa ko fayoon. Xoolal, nga def ko affaire kaf, nga ne ko ah xarit fayal rek, bul fàtte. Mu ne la nu maa ngi dem ñëwaat, nga ne ko yii papa lekketu kese naxatu ba yow fayal rek. Bu ma toogee ba gisaatuma la comme bële passé ba pare, da ngay am raison. En plus da ngay am raison parce que def na la ko ba pare, c'est pas comme si da nga ko def te musuloo ko def. Da ngay am raison, bul toogate di ko seetaan. Kii moom boo gisee ne ça va pas rek waxal.
D'accord.
Waaw kay.
La balaa sama patron ñëwoon, xam nga la laa doon xalaat, ma ne su ma yoru woon xaalis ma nekk fa di raxas boolu restaurant bi.
Voilà, c'est bon. Man daal damaa bëggoon daal laajte rek ci si la moo tax yéen góor yi iñaane seen liggéey.
Ah.
Ma ne yéen tax yéen góor yi iñaane seen liggéey.
Lan mooy góor ñi iñaane seen ndigg yi, luy li?
Bés daal man damaa marié wu, mais ki ma marié woon, man daal xaw ma ban na daal laa ko mën a tuddee, mais mooy ñi nga xamante ne duñ sóoraale seen partenaire yi. Comme par exemple bu ñoom dès qu'ils sont satisfaits rek, seen yoon nekkul ci plaisir lu keneen ki wala yooyu. Man loolu laa bëgg a xam pour lan.
Est-ce que laaj nga ko ko?
Parce que début bi dama doon insisté, benn jour dama ci insister, ma ne ko yow pourquoi à chaque fois soo atteindre sa kii rek, après yow pare nga ci daal, xooloo ndax am naa ci lu ma neex? Et que benn jour ba insister ci, ma bàyyi ba suba, comprendre nga?
Waaw.
Léegi man tamit waxuma ci. Benn jour ma xam ne moom genre su ma njëkkee kii rek, après moom pare na ci. J'ai fait le maximum ba man ma njëkk koo yëg sama bopp.
Waaw.
Après ma bàyyi ko noonu. Ma ne mu ne ma yow ñi ngay def yii pour lan la? Ma ne ko ah, je lui montre juste li nga xamante ne moo nga may def à chaque fois, parce que to loolu mu ñaanee naa ko 3 mois xaw ma 4 mois, j'ai rien dit. Mais bi ma demee ba si biir, ma xam ne kii dafa baadoo. Ma ne il faut que ma apprendre que la leçon. Donc j'ai fait le maximum njëkk ko pare, bàyyi ko noonu. Mu wax insiste jëm kaw jëm suuf, ma ne ko même si tamit loolu baaxul, mais il fallait que tamit mu comprendre. Mais gis naa ne depuis lors dina def parfois effort, mais tamit lu ci ëpp dafay retourner waat defaat la même chose. Donc man je peux comprendre réellement.
Ah, parce que kii ko yar bee dalagul. Yar bi nga koy yar moo métteegul. Waaye balaa ngay yar góor mag nag, wax dëgg Yàlla, ku ciy jë dem pour yar sa jëkkër wala sa copain, sois sûr que ne nob nañ la, parce que maara day taali nga jug pour yar sa copain wala sa copine te nobuñu la. Boobooy bàyyi bu gaaw bi. Sa jëkkër bëggoon laa bàyyi bu yàgg, muy ut porte, nga may ko porte, lii lay andi. Après mu jël toor bi teg la ko ne waaw dafa déggalu ma, léegi dafa commencé di changer, fekk moom moo la bëggoon bàyyi de, mu jël lépp xëpp ko sa kaw. Mooy copine tamit bu la bëgg a bàyyi wala copain bu la bëgg a bàyyi, c'est pareil, da nga ko koy yombalal. Moo tax balaa ngay yar sa góor bi nga xam ne moom nga nekkal, il faut yow mu leer na de kooku nob na la, dof na ci yow, jooy na ci yow.
Waaw.
Sinon du safe.
Problème yooyu de, parce que ma xam naa ne bëgg na ma, day def lu ne Bu wàccee cadeau yi fii.
Gis nga, góor gu la bëgg, ma chérie, bàyyi leen di dédouaner seen jëkkër yi. Yéen yi ngeen di def, da ngeen di andi problème. Sama copain lii la may def, sama jëkkër lale la may def. Comme nopp ngeen ko rek, da ngeen di wax problème bi de. Léegi bu ngeen gisee ne ñu ngi koy xas wala di ko diaboliser rek, ngeen commencé di ko tagg. Loolu doxul ak man. Dama ne la, ma chérie.
Non, non, man.
Non, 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 attends, Collé, xaaral. Problème bi mooy, gis nga sa jëkkër ji nii, dama ne la, góor bu la bëggee, ne vous trompez pas, góor bu la bëggee mooy def moom balaa muy xalaat boppam, il faut mu xalaat la ci lépp, bépp côté. Balaa muy jënd yére, foog mu jëndal la yow. Balaa muy lekk, foog mu xam xool ba xam yow lekk nga am lekk ko. Yow tamit c'est pareil, ah, jigéen bi c'est pareil. Mais jigéen ñu bari dañuy trompé wu. Góor bu la bëgg, yow lay xalaat yow avant moom. Munu ci dara parce que daf la bëgg. Sa bien-être avant moom. Kawlal bi c'est pareil. Balaa muy daanu, foog mu xanaa mu doon góor bu gaaw a delloo avance. Pirip dipp, loolu moom ci boppam munu ci dara. Pirip dipp moom sa gàcce la koy def parce que xam na ne mënu laa satisfaire. Te même bu fekkoon dafa gaaw a daanu sax, day dem faju ji, dina dem jëndi àndalaa buri bi faju ji. Pourquoi? Parce que xam na ne yow mii buggu la ñàkk. Te lii bu ci continuer mun la la cee ñàkk à tout moment. Waaye góor boo gis mu gaaw a daanu faji jiwul, bëggu la. Góor boo gis ni ñu koy waxatee, mu yéeg sa kaw rëng-rëngee une heure de temps, wala mu rëng-rëngee fa xool moom boppam rek ci kaw lal bi, foofu ngay xamee góor bu égoïste boo xam ne mbëggeelam ci yow, xarit, da koo zérik. Parce que yow fu mu ne nii yow yaa koy xalaat, xalaat nga sax ba yow boo kiiwee xalaatoo sax punir ko, dangaa ñëw ne foog nga njëkk a yëg sa bopp, après moom nga ba nga yëgee sa bopp moom da nga koo lijjanti, da nga loo def pour moom mu yëg boppam.
Yooyu dama, non, dama ko bàyyi noonu, genre dama jug bàyyi ko. Après moom mu ne ma genre lu tax loolu, man tamit ma wax ko ne que c'est la même chose que tu me fais subir et tout. Moo tax donc dama bëgg juste mu comprendre que voilà, frustration boobu noonu laay yëg.
Fàtte woon naa def kii bi mode avion. Ma chérie, xaw mode avion, xaw ma ne pas déranger. Gis nga, ma chérie, c'est bien, mais gis nga beneen yoon, góor boo koy yar surtout foofu noonu, da ngay bàyyi ba muy waaj a daanu nga jóg. Loolu du yar. Da nga koy yar ni mu gën a soxoree nga koy def. Si da ngay bàyyi ba nga xam ne fii mu ngi waaj a daanu, xam nga sa borom kër yàgg nga gis fu muy daanoo. Loolu day frustré nit parce que lii muy def nii moo ko tey. Bu tayee mu ne la ça va, bu subaa mu ñëw defaat mel ni kuy ñaawalaate. Déedéet xarit, lii dina dagg parce que mënul continuer. Yow mënoo di dëkkee égoïsme rek. En plus nga wax ko ko mu naan la bàyyi ba suba. Luy loolu? Suba nga ñëw, ça va, nga xalaat sama bonheur, cela veut dire tu l'as fait malgré toi. Xarit nag dinay xool ba xam dina continuer. Bàyyil ba muy waaj a daanu nga dagg ko fa laa la wax. Nga jug dem sa yoon, nga yàq de. Waaw, si loolu day frustré nit. Boo bokkee golo gi 2 jours, 3 jours, bu subaa man di nga xalaat sama daanu ba pare. Comme ça man tamit boo ma daanelee ba pare, xarit, man tam ma lijjanti la. Loo am jom di nga daanu ba yow loolu du kaa. Ah.
Bu ma waxee loolu, toog naa période, bu ma waxee loolu na ma bàyyi ba suba, dama toog période boo xam ne balaa dara damay tëdd bàyyi ko fa comme ça man du ma sax toog di xaar ay suba.
Waaye xam nga loolu taxul mu changé.
Yooyu sax safuma.
Xam nga loolu taxul mu changé.
Après ci laa ko def bi ma leeree ne nii loolu mënul ñàkk parce que nit ki mënoo ko xañ bopp quand même, parce que mooy loolu.
Waxuma la xañ ba léegi, déggoo ma ne la xañ ko sa bopp de, bul yóbbu samay wax.
Non, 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 waxuma loolu de. Dama ne comme par exemple man mënuma ko xañ sama bopp, donc bi ma demee ba xam ne loolu mënul ñàkk, ci laa ko soog a apprendre leçon boobu.
Moo tax nag essayel méthode boobu, boo ko defee deux fois, trois fois, dina bokk golo gi de. Waaye bu bokkee golo gi après laa lay wax nii dina obligé. Te bu ragal yi, góor boo ko yar wala jigéen boo ko yar, bul xool ku la ci mere ak ku la ci merewul, loolu bu ko lijjanti. Na toog un an laalu la, bul lijjanti loolu. Tant que li nga bëgg mu lijjanti lijjanteegul, ma chérie, bul teggi sa tànk. Amal tànk kanam waaye bu ci am tànk ginnaaw, parce que góor ñi li ñu def ñoo ko tey. Luy ndeyu li yow chaque jour yow kese yaay daanu, xarit na xanaa yow kese yaay sentir neex-neex fii. Góor ñi, jigéen ñi, man góor ñi xam naa loolu lañ xalaat. Góor ñi def lii loolu lañ xalaat que ne ñoom rek ñoo war a am neex-neex. Jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, rien, dara waru leen ko sentir. Jigéen bu amee sa envie sax nga ne loolu munta ne. Temps yi moom dangaa bëgg góor, temps yi moom dangaa changé, mel ni comme yéen daal seen góor gu égoïste mu ngi nii. Góor gu égoïste nag nii nga koy yaree bay waaj a daanu nga jug. Waaw, da nga koy defal lu loo xamante ne daanoo ko ko defal, lu saf sàpp nga koy tegal. Nga bàyyi ko ba nga xam ne fii awra bi sentir nga ne mu ngi waaj a ñëw, xarit, nga jóg. Ba mu ne la waaye yow lii la, nga ne ko nii la méttee ci man, lii laay daj boobu ba léegi. Comme dama la koy wax déggoo, dama bëgg nga sentir ko, nga xam nu mu méttee. Nii la méttee, xarit. Dina changer par force bu fekkee nit dëgg la te bëgg na la.
Force dina changer doxalin, sinon mu xam nu muy def, ma chérie, dégg nga?
D'accord.
Non mais je te jure, da ngeen a gentil torop yéen. Da ngeen a baax. Moo tax du ñu jug.
Dafa doon génn ak man. Léegi par la suite mas naa kaa seet nag nijaayam. Après man ak moom ñu nekk. Jotul yegg sama kaw, nijaayam dafa ma bëggoon a forcer nag, moo tax ma bàyyi woon ko. Léegi moom may génn ak moom. Waaye nijaay ji xamul ni moom laay génnal nii. Te daf maa bëgg takk. Sama problème mooy est-ce que man su ko xamee nga yaakaar ne est-ce que du bañ ndax li ma nekkoon ak moom avant.
Luy loolu kan, nijaayu kan say ki ngay génnal nii?
Sama copain bi actuellement, waaw.
Attends, man mi j'ai pas compris. Xaaral, parce que lii kaa la. Yow nga ne kaa yu neex yi nag laa bëgg, bëggatuma fi kaa bu ñàkk xorom, sinon je vous bloque sérieusement. Bu mu sulee bon mu ngi noonu. Non, sulee boobu xaama effacé ko, dindi naa sulee bi. Wuy ma xarit, yow nga ne da ngay génn ak kii avant ngay génn ak moom, kon sa xarit la woon?
Non, boobu xamuma ko woon.
Xamoo ko woon, ngay génn ak nijaayam?
Waaw.
Yow ak nijaayam.
Bi ñu nekkoon, damay bañ a yegg, mais dañoo bokkoon même milieu ñun ñëpp.
Ok.
Maanaam lieu de travail bi.
Ok, ngeen di liggéeyandoo ci même milieu, moom mi nga ak moom ak nijaayam yépp ci même milieu bi.
Merci.
D'accord, léegi ci noonu nag foofu lañ bëgg nga continuer cas bi wax.
Waaw, léegi ma xamanteeg boobu nijaayam.
Waaw.
Mais xaw ma woon ne nijaayam pervers parce que day doon profité ci xale yi.
Waaw.
Léegi bi ma si kiiwee noonu, bi ma si nekkee ak nijaayam. Yàggul, mais bi ma xamee ne kii daf ma bëgg a fowe, damaa bàyyi nijaay ji. Waaw, léegi si laa commencé na di génn jarbaatam. Léegi nag jarbaat bi nii daf ma bëgg a takk, mais sama problème mooy est-ce que su ko nijaay yi xamee baa du ko yàq.
Yow yaa ngi génn ak nijaay ba léegi wala bàyyante nga ak moom?
Non, bàyyi naa ko bu yàgg. Bi ma ko bàyyee laa nekk ak jarbaatam.
Jarbaat bi xam na ne yaa ak nijaay bi da ngeen doon génn ou pas?
Mësu koo xam. Am na un jour daal ma xaw koo junj lu mel noonu.
Waaw.
Ma nekk sa nijaay de doon na ma fi jéem a doxaan. Après mu ne ma ah, de toute façon de sama nijaay noonu la mel. Ndax moom doomam sax da koo bàyyi ci lu mel noonu, ndax xale yi muy jël di leen kii di tëdd ak ñoom affaire yooyu noonu.
Ma chérie.
Mais leeralu ma ko dara.
Mais wax ko dëgg bi. Parce que gis nga yéen nii da yéen da ngeen di dugal seen bopp ci imaginel mu dem ba takk la, secret bi nga waxoo ko ko, nga dem ba ci biir takk bi nga doog ko koy wax, wala bu déggee ko ci nijaayam. Bul xaar ba nijaayam toog di ko expliquer. Nijaayam bi nee nga saay-saay la, kon cela veut dire dina détourner histoire bi, waxee ko nu mu ko arrangé moom, parce que defar taxu koo jóg. Bu boobaa yàq koy tax a jóg te dootoo ko defati, dootoo ko mën a defar dara.
Lan laa décidé woon keroog? Dama ne woon damay wax ak nijaayam, ma ne ko sa jarbaat bi moom de laa nekkal, da xam lan la may wax. Pour ma dem si nijaay ji wax ko diw laa nekkal, da xam moom après lan la may wax, nan lay réagir. Da xam moom lan lay wax nijaay, parce que nijaay bi man ak moom xamante nañ bu baax.
Waaw, moo
Dañuy tasee lu bari.
Moo tax nag ma chérie, fu mu ne nii demal nga wax ak moom dëgg bi. Nijaayam boobu du koy bàyyi mu sedd nii de. Demal nga wax ko dëgg bi, ma chérie. Bu lay bëgg ngeen continuer, ngeen continuer. Bu fekkee bëggul ngeen continuer, xayrun. Mais yow daal wax ko dëgg bi, wax ko dëgg bi. Da ngay gis ne yow sa bopp tu seras plus à l'aise ci biir couple bi. Mais actuellement yow sa bopp nekkoo à l'aise parce que day andi ay barrières. Comme par exemple nga ñëw di ko xoolee bëtu ay bu ma ko waxee, doo lekk, doo naan, doo nelaw ba yandoor. Pourquoi? Waxal dëgg bi mu jeex.
Waaw, man kay parce que xam nga lu tax man fan yi ma may wax yi takk fan yëpp sama xel mi dalul. Ndax nijaayam ak yaay xale bu góor bi ak ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga, damay bañ mu dem wax ko yaayam, après beneen problème andi si.
Loolu ma chérie, loolu l'avenir nous le dira. Pour le moment nii yow ci sa bopp li la intéressé, li intéressé nit ñi mooy couple bi. Yaayam bu bëggul, xale bu góor bi ñëw ne la yaayam bëggul. Gis nga ma chérie, xale bu góor bi jomb la, xale bu góor bi jomb la de. Bàyyi leen di xalaatee nii, lii day tax yow fen sur fen lay andi après, fen sur fen, fen yoo xam ne day andi fen yu gën a rëy après, doo xam nooy résoudre problème bi. Te relation boo xam ne ay fen ko lal moom, xarit, boo demee ba ci biir relation boobu bu duree dina ma jaaxal de.
Parce que après bu dëgg yi génnee foofu foofu noo def mu ñëpp xoonam ci miir bi munta dem. Relation boo xam ne yow nekkoo ci tranquillement, franchement, ça sert à quoi? Waxal dëgg bi, yéen a ngi doogay, yéen ñaata temps ngeen génn nii?
Man ak moom def nañ 5 ans.
5 ans yow ak jarbaat bi?
Waaw, maman nijaay, loolu 2019 la woon.
D'accord, yaag nijaay bi dara musul xew ci seen digg, nga ne dara musul xew seen diggante? Parce que Tonton saay saay la.
Dara musul xew. Un jour mu ne ma naa fa ñëw seet si. Après ma dem foofu seet ko, mu bëgg ma def ay yooyu noonu, si laa ko bàyyiwee, coupé tous les barrières moom, bàyyi ko dem sama yoon. Mais man bi ma continuer di dem si lieu de travail, si laa xamanteeg jarbaatam. Après ñu nekk. Waaw.
Bu dee tëddoo ak nijaay bi moom, xarit, mun nga continuer ak waa ji. Merci Kumbista. Mais bu fekkee da nga tëdd ak nijaay bi, ah, loolu salte na de.
Salte na kay.
Non, tëdd bi laa ak xarit, kon da ngaa tëdd ak moom?
Déedéet.
Ah, moom laa lay wax, bu dee tëddoo ak.
Loolu la ma doon proposé.
Yaa may tiital nag.
Loolu la ma doon proposé, moo tax ma bàyyi ko.
Waa yaay bàyyi ko, moo tax ma ne la comme dara musul xew ci seen diggante yéen ñaar, xayrul. Mais bu doon danga ma ne tëdd na, bu dee nag da nga ñëw fii waxoo lépp te tëdd ngeen, lu saltee ngi noonu.
Non, non, tëdd fa tëdd.
Kon xayrun ma chérie, kon xayrun.
Ba pare xaaral ma wax la beneen problème, mooy nijaay ji moom dafa bëgg jarbaat bi mu takk benn doomam. Ñoom loolu lañ ko bëgg a poussé nii pour mu takk seen mbokk. Waaw.
Yow daal xamante Yow xam nga yaayu waa ji, xam nga ko, gis nga ko?
Loolu mooy ay intention. Man xam xaw ma ko, mais xamante ne ci téléphone à travers, maanaam waa ji, man jarbaatam bi, man xamante naak ay rakkam, yeneen nijaayam yu ndaw yi, presque toute famille bépp.
Ma chérie, jéemal, jéemal, jéemal gis sa goro.
Na loolu.
Wuy ma, wuy ma, Collé, Collé, jéemal gis sa goro, nga xam moom mooy kan, ban façon nit la, nga xool ba xam elle t'accepte ou pas. Yow nan nga mën a génneeg nit 5 ans gisoo yaayam, 5 ans?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mosu ko, mosuma gis yaayam de.
Man daal jigéen ñi da ngeen may feebar sérieusement. Xoolal, demal nga seeti yaayam, ma chérie, na la yóbbu nga xool yaayam, nga gis ban façon nit la.
Sa yaay danaan ma non non, bul dem di seeti sama yaay. Waaw, man dama bëgg defar leen surprise, su may takk kenn bañ la xam, bëgguma fa nga fay late affaire yooyu noonu. Loolu la may wax.
Loolu doxul de. Dama ne la, ma chérie, yow yaay jigéen bi, exiger nga dem xooli yaayu xale bu góor bi laa, exiger ko par force. 5 ans gisuma sa yaay, luy lii? Yaa ngi ni dugg nga ci biir ci biir relation bi ba mel ne ndox ci baat, mais lii pour lan la? Non, mais man daal yéen, man je sais pas, jigéen ñi, man je sais pas lii. Ma chérie, demal nga xooli yaayam. Non, non, man dinaa feebar rek, dinaa mës a feebar fii ci live. Allo, oui.
Non de, ça va.
Ça va et toi?
Yeah. Maa fi woote woon di la wax ne sama tante wujjam moo tuur ëmbam.
Waa, dindi sama voix bi, ma chérie.
Sama tante bi dafa dëkk ak wujjam. Sama tante bi dafa dëkk ak wujjam.
Waaw.
Waaw, léegi wujjam dafay nekk toujours di ko wax ne te wujj bi mooy ñaareel la, mais sama tante wujj bi moo ko mag fuuf.
TikTok tapotew leen de, dinaa tëjaat commentaire yi de, ne me poussez pas. Sama xarit, mënoo dindi sama voix boobu? Pourquoi ngay déglu ñaari live? Yaa ngi may déglu fii di ma dégluwaat ci kii bi.
Jàpp ma live bi de.
Non, jàpp nga ko parce que ñu ngi doon, ñëpp ngi doon dégg voix bi. Je sais pas pourquoi.
Deñ na, deñ na.
Ma xool, je sais pas. Bon, ñëwal, dañ na waa, dafa mel ni.
Waaw, léegi ñaareel bi moom moo mag fuuf sax, moo ko magee ay at. Waaw, léegi sama tante bi moom mooy aawa bi nag.
Waaw.
Mu dëkk si kër gi, ñaareelam ñëw sëy si. Mais toujours daf koy menacé naaka naa la génne kër gi, naa la génne kër gi. Benn instant nag mu dem ba ëmb, ëmb bu ndaw sax. Mu yëg ko nag, après mu nekk sa ëmb bi li sa biir bi dinaa ko këpp, noonu la ko waxee.
Dinaa ko këpp.
Mu yaakaar ne day waa.
Waa.
Mu yaakaar ne day caaxaan, day foo. Moom tamit dafa naïf, rendre si compte pour moom ni mu mel rek loolu la ñëpp mel. Benn jour muy dem si toilette am yi, wujj bi gis ko muy génne, Mu bàyyi ba mu muy dugg si douche bi, mu génne si néegam rek daw bu mu wax ko mu daanu. Léegi nag bi mu daanoo, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne ëmb bi dafa tuuru. Ñu ut certificat médical sañu famille, ñu ut certificat médical. Jëkkëram moom woo ko mu ñëw, daal ne que non, bu ko porte plainte, kon dañ koy jàpp, man dinaa ko génne kër gi, dootu fi duggati. Ñu wax wax wax, mu ne li jëkkër ji wax dina ko def, amul problème. Ñu toog lu mat ay 6 mois, wujj bi ñëw, ba jëkkër ji dem jëliwaat wujj bi, indiwaat ko si biir kër ga. Muy xuloo moom, mu daal nekk nii déedéet, wax naa ko ne carrément dina la na la bàyyi, dootul amati benn problème. Léegi moom certificat médical boobu mu dem di ko déposé waat, jëkkër ji génnaat wujj bi kër ga, ne ko fase naa ka. Instant bi dafa jàpp ne fase naa ko, mais man sama problème mooy dama gis wujj bi, jëkkër ji utal na ko appartement ba ñoom instant boobu ñu ngi nekk di sëy. Xaw ma dama kaa war a wax sama tante bi, xaw ma nan laa war a def. Man instant bi problème boobu laa am, parce que damay bañ sëy bi tas, ñu ne si man mi la jógee.
Oui, ma pause. Pardon, foo gisee loolu?
Waaw, dama kaa gis parce que dañ ma kaa wax, ma ne loolu mënul nekk dëgg. Sama benn xarit ñu wax ma, ma ne ko du dëgg parce que fase na ka. Mu ne ma non, fasewu ko, sañu koñ la loué appartement. Ma ne ko man nga ma ko wan? Mu ne ma waaw. Ma ànd ak moom bu foofu, mu wan ma ko appartement bi, ma gis que wujj bi génnee si kër gi. Gisuma nag ko góor ki ba tey, mais wujj bi génnee si kër gi di dem, di génne di dem. Xaw ma woon na fan lay dem, mais instant bi damay bañ wax ka ñoom ñaar ñu am problème, sëy ba tas, ñu ne man mii maa tas sëy bi, damaa weex dunq.
Ah.
Xaw ma nag wax dama ko kay wax, xaw ma.
Ma chérie, demal nga wax ko sa tante bi.
Ma wax ko ko.
Wax ko ko.
Ah.
Wax ko ko, ma chérie.
Léegi bu ma ko koy wax, nu ma ko koy waxee, damay bañ kat sëy ba tas. Instant bi kooku dafa ne carrément moom bés bu wujj bi ñëwaatee si vie bu jëkkër ji, moom dina tas sëyam, te foofu kooku am na fa lu mat ay cinq doom.
Kon bu ko ko wax.
Bu ma ko ko wax.
Bu ko ko wax, waaw.
Waaw.
Merci.
Incha.